عقاب. أعاذنا الله من العذاب والعقاب. وقد قال عالم أنك إذا أردت أن تعرف انصراف الناس عن عمل الآخرة فانظر إلى كثرة من يذهب إلى الأسواق وقلة من يذهب إلى المساجد. ودائما أو كثيرا ما نقيم الظواهر المادية ونغفل عن مكاسب الروحية. نقول: لي أو لفلان كذا وكذا من المال والمادة وغيرها من الممتلكات التي قريبا ما ننسى بعدما دخلنا القبور. أتذكرتم؟ أتتذكرون نهاية هذه الحياة؟ أتتفكرون بداية حياة يوم القيامة ومكثها وطولها؟ أدخلنا الله الجنة. ولا نقيم أبدا قيمة الساعة والعمر التي تمر بسرعة. نفكر دائما في المادة. كم نحن خسران. كم قدمنا أو قدمنا من الحسنات والأعمال المفيدة في الآخرة قبل هذه الحياة الدنيوية المتفانية. فاتقوا الله يا أولي الألباب. واسمعوا ما أعلنه سبحانه وتعالى في آياته الكريمة. قال: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد. ومغفرة من الله ورضوانا وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، إلا متاع الغرور. سورة الحديد. إذن فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. نذكركم كما نذكر أنفسنا بتقوى الله وعبادته، وجعل هذه الحياة الدنيوية أسفل من الأسفلين. أقول ما تسمعون وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وتوبوا إلى الله توبة نصوحا، لأن التائب من الذنب كمن لا ذنب له، وربي هو حبيب الرحمن. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wax ne Yàlla day yónni na ab yonent mu ñëw jotal lañ ko yónni woon lépp, am déet? Mu wàcce sariya, leeral ko ba mu leer naññi, am déet? Léegi nag mu dëxale ba noppi tëkku ne yónni naa ci yéen, rëddal naa leen yoon wu jub, muy sariya bi. Ku def lii am lii, ku def lii, aha. Mu ne wàcc naa ak yéen, jeex na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nañ Yàlla bu baax ci màggal gi nga xam ne moom lañ weesu. Suñ sëriñ bu mag bi, suñ jàmbaar ji, xam ne mooy ñu moom rek lañ yaakaar nag mu xettali ñu ak ab yonentam. Ndax kat suñ jëf yi ñàkk na solo lool te tuuti, te jëf yi sellut, bëriwut. Moo ndax dana yaakaar suñ jëf yi kese? Kon fuñ jëm? Jëf ju bëriwut, sellut, te duñ yàgg fii ci àddina, ndax mën nañoo yóbbu àjjana? Ñu ngi ndokkeel ñépp ci màggal gu mag gii gi nga xam ne sëriñ bi moo ko moomal boppam.
Dëxal jullit yi ak taalibe mi lim leen ci dëxal. Ñu yaakaar ko lool. Ñun de loolu rek lañu yaakaar. Wallahi jëf yi yaakaaruñ ko, ndax xam nañ ne jëf yi sellu bariwul. Te lu sellut Yàlla du ko nangu. Te dara bariwul ci Yàlla. Am na ay malaaka yu Yàlla bindoon ñu nekk fa ay junniy million ci at di ko jaamu, ba léegi ñu ngi ca. Kon yow ñëw fi démb, def fi tuuti tey, suba nga dem. Moo ndax jëf jooja dana jariñ dara? Moo tax nag liñ ci def akas néew, Yàlla nañu ko sëñ bi nangul. Sëñ bi de nee na ñu berndeel ci ñépp ku am dara, berndeel sa bopp, berndeel sa njaboot, berndeel say gan. Waa Tuuba nag, alhamdulilah, Yàlla moo leen defal loolu. Gan ñi ñëw ñu berndeel leen, ñuy ñëw ñu gunge leen, ñuy ñibbi ñu gunge leen, bii ñëw ñu teral leen, di leen waxal jàmm rek ba ba ñuy dem. Loolu nag lañ am. Xëy na sëriñ bi danañ ko nangul. Bourse yi ñu ci defoon ak liñ ci yaakaar ci def ak ay at yi ñëw yëpp, Yàlla na ko Yàlla yombal ci barkeb Sëriñ Tuuba. Moom nag mag ñëpp nettali nañ ne sëriñ bi nee na buñ génne àddina ba dem àjjana ëllëg, bisa màggal sax bu ñëwee ñu yëg ko ca fañ nekk ci àjjana. Lu nag lu dal xel la. Lu de moo dal suñuy xel, waaye du suñuy jëf de. Ni ma ko waxee woon, jëf yi sellut bariwul. Yàlla ñu Yàlla musal. Moo tax ci xutba bi may wax ne ñun de dañoo tabax suñu kër yu yaatu dëkk ci, te kenn fas yéene wut a dem bàyyi kër ga. Waaye day dem, dem day am. Kër gi nag rafetal nañ ko, décorer ko, saal yi yaatal nañ ko, seddal nañ ko ngir rek bëgg a toog. Ndax dañuy toog? Toog amut, dañuy dem. Jël nañu alal yi dajale ko, jël ay magasin tëj ko ci, bañ dara génn ci. Waaye yow da ngay génn dem, danga ko fi bàyyi dem. Kon li ngay jël di dajale mu tee laa jaamu Yàlla, dox sa diggante ak Yàlla, dox sa diggante ak sëriñ bi, te danga ko fi bàyyi dem. Te nga koo jox sëriñ bi ak Yàlla. Boo demee fële fekk ko fa, ñoom dañ la koy dencal de, duñ ko jariñoo. Kon nag nañ bàyyi xel mujj gi, fii ñu mujj, ñu bàyyi ko xel. Nañ bàyyi xel lëndëm ak bàmmeel ak xataay ba. Ñun ñëpp de sëriñ ba lañ fa yaakaar, loolu la ñuy wax. Waaye nag li sëriñ bi digle, ndax ñu ngi ci? Ndax lim ñuy wax ñu ngi koy bàyyi xel? Ndax fi mu ñu rëddal ñu ngi fa bëgg a jaar? Ñun fi suñ bakkan yi bëgg rek la ñuy jaar. Fi suñ bakkan yi neexee ci sëñ bi, foofu la ñuy jaar. Du fi neex sëñ bi. Loolu tam nañ ci bàyyi xel. Moo tax benn boroom xam-xam ne boo bëggee xam nit ñi niñ soree àllaaxira wala niñ jegee àllaaxira ak Yàlla, mu ne xoolal ci marché yi. Bu marché yi baree nit lool, cool yi bare fa lool, jàkk yi néew nit, ay nit lool. Am na yoo xam ne jàkka yi moom luuma la ci ñoom, mooy ajuma ba ajuma lañ fay dem, luuma, bis bu del si rek. Waxtu yi juróom. Mu ne soo gisee jay yi daal, marché yi fees dell, xëccoo bi ak alal jeeg yëpp, boo demee ca jàkka ja mu ne wóyal, mu ne nit ñëpp a nga sori àllaaxira, jëm rek ci àddina. Mu ne nag fañ daw jëm de du làqutookaay de. Mu ne ndax mas ngeen a jox xiima nokk yi ngay nokk ci àddina, dund gi la Yàlla jox, ndax mas nga ko bàyyi xel nim seeree? Waaye yow ngay bàyyi xel rek ay matériel. Boo rombee ab étage téen ko, boo rombee pajero bu rafet éem ko. Buñ ne diw am na al nga éem, te yow li la Yàlla jox doo ko xalaat mukk, mooy wér gi, waxtu wi, dund gi. Waaye yow nga gis ne lu lépp du dara, lële daal mooy dara. Mu ne ndax xalaat nga loolu? Mu ne boo ko xalaatu doo mën a jaamu Yàlla. Ci kon xarab Yàlla rek ci ngay dëkk. Lu tax diw am lii, man awma ko? Moo tax sax àddina bi metti fi mu ne tey te awadi yoon. Parce que am na ñoo xam ne lu ñu gis nit am ko, ñu ne dañ koy forcer am ko, buñ koy sàcc.
Buñ koy tappale, luñ mën a def ngir am mu bari, ngir ma tolloolu diw wala ma ëppale ko, mu indil ñu musiba. Kenn amatu jàmm, kenn wóoluwut kenn fi mu ne nii. Ku jëflanteel yaakaar ne daf lay wor, ku wax nga foog ne dafay fen, loo denc foog ne doo ko fekk. Aha, la ilaha illallah, ngir rek ëppalante ci loo xam ne danga ko fi bàyyi. Boo ko fi bàyyi, mu bàyyi la fi léegi, tey sax yaa ko fi bàyyi, ndax moom fii rek la dëkk. Yow nag danga fee dëkku, da ngay dem. Moo tax Yàlla ñëw ne, ñëw indil ñu nag benn déclaration bu garaaw ci aaya bi ne: "I'lamu, yéen doomu aadama yi, xam leen ne innamal hayaatu dunya, dundu gi ngeen nekk foog ne dara la." Yow mu ne laa'ibun la, ay caaxaan, fo la de, ci fo rek ngeen nekk, ndax du dëgg. Nga ne ko, mu ne wa lahwun, ak i caaxaan, wa ziinatun, ak taar taarlu, sol mbubb mu rafet, dugg ci oto bu rafet, génnee ci kër gu rafet. Mu ne loolu ngeen foog ne mooy, mu ne loolu du dara di, mu ne loolu ay fo la de ak i caaxaan. Wa tafaaxurun baynakum, ak di kenn ku ne di puukaranteeg sa morom. Maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp alal, maa la ëpp ak njaboot, maa la gën a yëkkati ko kàddu. Mu ne du dara de. Nga ne ko kon Yàlla luy dara? Ñun de lii rek ci lañ nekk. Wa tafaaxurun baynakum wa takaasartum, ngeen di ëppalante, di ëppalante ci ay alal rek, ak i doom, ak i njaboot, ak i bien. Waaye Yàlla mu ne loolu mi ngi mel ne kamasali xaysin, dafa mel ni taw bi ñu nekk nii léegi, nawet bi bu la éemee, mu ne léegi tey nawet jot, nga gis suuf si wow koŋ, ñax mi wow, ñax mi tooyoon dee, pënd bi ñëw jël ko mu tasaaroo. Mu ne àddinaa nga noonu nag, bu naatee tey nga foog ne nii lay mel, mu ne suba mu wow de, dara saxu fi. Mu ne poñet lay mujj doon, summa yakunu hutaaman. Mu ne nag bu booba loolu paasee nag, wa fil aaxirati azaabun shadiid, loo fi defoon nag ci àllaaxira, mu ne ma mbugal la ko wala ma xisaab la ko. Mu ne kon nag wa maxfiratu minallaahi wa ridwaan, njéggal ak Yàlla ak ngërmandeem nañ ko dem sàkku ci. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Kon kat mu ne wa maa hayaatu dunya illaa mataaul xuruur, seen dund gi ngeen nekk ay wor la de, dafay wor de. Moom de waxal nañu wax dëgg Yàlla nag. Moo tax mu ne yonent bi fa zakkir bil qur'aani man yaxaafu waxiid, fàttalil sa gaa yi ki nga xam ne su ma leen tëkkoo ñu tiit, fàttali leen. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla saxal gëm Yàlla ci suñu xol, Yàlla dëddale ñu ak lii wor nit ñi ci àddina, ba buñ woru ci àddina, waaye buñ demee yowmal qiyaam, Yàlla nañ fa tase ak suñu sëñ bu mag bi, Cheikh Ahmad Bamba, gannaaw ba yaakaar ñu fa jëf. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz. Qumu ila salaa.